Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaar bi.
Jërëjëf oustaz, ñu dalal la kon ci yóbbalu bés bi.
Waaw xaj Babacar, yóbbal bi tey nag dafay ñëw ci koo xam ne bëgg na sunu boroom di ko nangul ay ñaanam. Xam nga xaj Babacar, nit dana ñaan te Yàlla du ko nangu, c'est parce que benn mu lekk lu xaraam, wala mu sol lu xaraam, wala mu nekk ci barab boo xamante ni bi barab ba daf xaraam. Yooyu nag dafay gàllankoor ñaan. Moo tax nit su bëggee sunu boroom di ko nangul ñaanam, bokk na ci mu woytu yooyu ba noppi di faral di wax baat yii, di wax: yaa raxmaanu yaa raxiimu, yaa raxmaanu yaa raxiimu, yaa raxmaanu yaa raxiimu. Mu di ko faral di wax, di ca teg: igfir lii azzunuba allati taruddu duaa. Yaa raxmaanu yaa raxiimu igfir lii azzunuba allati taruddu duaa. Lii daal xaaj Babacar, koo xam ne sunu boroom baaxe na la nga mën ko di ko wax. Yaa raxmaanu yaa raxiim bi tamit amul lim, mais nga mën ko di ko wax, incha Allah sunu boroom dina la defal tawfiiqu, loo ñaan dana nangu ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Xaaj Babacar.
Jërëjëf.
Pour man.